Amadou Ba mi nekkoon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar daal gën a ji pataralam, maa la ko wax de. Bés wi le journée moom Amadou Ba kay sol na manteau chef de l'opposition bu Sénégal gilée, fas yéene ko jëmal ci géopolitique bu Sénégal. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne moom Amadou Ba mi ak taxawaayam ci bopp réewum Sénégal gilée du yomb daal ci moom, déedéet, ndax bu weesoo nguurub Diomaye ak Sonko gilée, waa APR yi ci bii boor, yeneen opposants yi daal ci bile boor. Bés bi le journée moom Amadou Ba kay lii daal moo ko wër ndomb di safara ku tàng jër la lay wax ni. Te ginnaaw lu mu woote ci géopolitique bu Sénégal bi lé moom Amadou Ba, bés bi le journée élection présidentielle yi lé ci la ñuy xam dëgg nag moom Amadou Ba taxawaayam ci géopolitique bu Sénégal daal dina dem am déet. Lii Mamadou Ibra Kane jiital deme c'est maintenant ci bés bi le journée taxawaay Amadou Ba bi daal rafetlu na ko ginnaaw nouvelle responsabilité ak opposition bu démocratique bi nga xam ne la woote ci réew mi. Moom candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar bu woon ci élection présidentielle yi ñu génn, moom Mike ne kay ma ngi encouragé bu baax a baax Amadou Ba ci taxawaay gi mu amee ci géopolitique bu Sénégal gi lée ak li mu woote di opposition bu démocratique ba noppi républicaine. L'info yéene kaay ne c'est fini julug tubaab diggante Amadou Ba ak président Macky Sall ba ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax moom Amadou Ba daal wan na leen ginnaaw xàll yoonu boppam. Point actu ne Amadou Ba kay ma ngay défier dëgg la lay wax nii Macky Sall ak waa APR. Problème yaa ngi démarré de. Yëgle kaay bi muy Abdou Latif Coulibaly di Omar Sow, Cheikh Omar Anne ba ci Cheikh Omar Sy, ñoom ñëpp ñu ngi ak Amadou Ba. Te rupture bi daal diggante Amadou Ba ak APR daal jeex na, ndax noppi na moom candidat bu woon ci élection présidentielle sol manteau chef de l'opposition ba noppi daal doxal ko ci géopolitique bu Sénégal gi lee. Laas ne Aminata Touré daal nee na bëgg-bëggam dëgg mooy jëf yu ëpp yu Macky Sall nekkoon ci boobu réewum Sénégal daal ñu topp ko, ndax da moom Aminata Touré nee na àndul benn yoon ci loi d'amnistie bi lee, ndaxte jàpp na ne kon li amoon ci réewum Sénégal gi lee daal war ñu ko bàyyi mukk mu sedd, déedéet. Aminata Touré ne dañu war a topp képp koo xam ne kon sa loxo takk na ci fitna yi jële woon ci réewum Sénégal gi lee ba ci bakkan yu rot, ñu xam dëgg ña ñoo leen far ba noppi rëq seen digg benn par benn. Moom ji dal Conseil économique, social, environnemental boo di Aminata Touré nee na bakkan yu rot ci réew mi daal war ñu gas ba mu xóot daal suul ko rek bàyyi ko gannaaw, ndax ñi far gune yi ñoom ñëpp yoon dafa war a def liggéeyam rëq seen digg benn par benn. L'évidence ne docteur Babacar Diop ak i naataangoom que ñoom ñëpp di waa FDS Guelwaar tas nañu tasar mboolem instance yi ba noppi nag gën a dëggal seen ànd ak Diomaye ak Sonko. GP Quotidien jox kàddu gi Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, mu wax ci élection législative ñu dëgmal ci Sénégal gile, wax ci waa Parti démocratique sénégalais, wax ci waa Benno Bokk Yaakaar, wax ci njëgu dund gi ñu wàññi ci Sénégal ba ci askan wi la ñuy xaar dëgg ci Diomaye ak Sonko. Moom mi ñuy xaar ci Assemblée nationale di Ousmane Sonko, Le Quotidien daal ci ay mbirum la xëy tey ji, ndax tey la kaay bi nee na déclaration de politique générale bi ñuy xaar mo Ousmane Sonko ba tey daal jëmalu ko. Looloo tax ba am na ay député yoo xam ne ñoom ñëpp nee nañu seen bëgg-bëgg daal mooy saisir juróom-ñaari kilifa yi nekk ci Conseil constitutionnel, ndaxte nee nañu premier ministre bu Sénégal gi di Ousmane Sonko app bu mu waroon dikk ci Assemblée nationale daal boo sàggane dina jot te du dikk. Aji Mergan Kanouté ci Le Quotidien dikk moom Ousmane Sonko ci Assemblée nationale du mën a ñàkk, ndax par la force doole mbaam, ndax muy taw muy naaj wala muy ngelaw ba Ousmane Sonko day dikk ci Assemblée nationale laa lay wax ni passage obligé la. Sur Quotidien ginnaaw gise wu njëkk diggante Diomaye ak Macron, rupture bi daal ma ngay dox. Laas ne 54 organisation ak ñeent kenn la ñu financé ca Bambey, te ministre économie sociale et solidaire daal moo fa jaar, ndax moom docteur Alioune Dione nee na képp ku ñu financé xamal ne kon di nga fay lépp, ndax duñ la bàyyi benn dërëm. Bés bi leen journée mëñee kay xëpp nañu kon ci farine gi suuf, ndaxte Claude Demba Diop ak ginnaaw tàngoom nee nañu wàññi jéggi ci état bu Sénégal daal duñ ko jëmal mukk laa lay wax ni, ndaxte gars yi nee nañu kon fas yéene wu ci tënku mukk laa lay wax ni. L'info ne mëñee kay làkk nañu wa banku, ndaxte nee nañu kon dogal état bu Sénégal bi duñ ko jëfee ni ki tey ni ki ëllëg, te ni ki tey ji kon nañu fas yéene banque seen yoxo dakkal lépp lu di production ci réewum Sénégal gi lée. Les économies mëñee kay làkk nañu, ndaxte nee nañu kon ndigal gi daal duñ ko jëfee ba noppi nag di woote waxtaan gu rëy ci lu gaaw seen diggante ak Diomaye ak Sonko, ndaxte ñoom gars yi nee nañu duñu jaay ba noppi di perte, même bu dee dogalu kilifa yi jëm ci wàññi te njëgu dund gi ci Sénégal daal ni ki tey ji daal lay door. Tribune yéene kaa ne ginnaaw meññee yi ñoom boulanger yi tamit nee nañu duñu jaay njëgu mburu gi daal 30 dërëm, ndax ñoo lànk duñ ko def. Jamono jooju kon meññee samp raak dëgg seen diggante ak Ousmane Sonko ginnaaw wàññi te njëgu dund gi. L'Observateur ne ginnaaw taxawaayu meññee ci réewum Sénégal daal mburu mi fii ak 3 fan daal ci manque la jëm, problème yaa ngi démarré de. Source ne ngir fexe ba wàññi te njëg yi kon ñi jëmal ko ci Sénégal, junniy volontaire la Diomaye ak Sonko jël boole ko alkaati yi ci jàppandalu chef de quartier yi, chef de village yi ba ci bàjjeni gox yi ngir lépp ñu jëmmal ko. Ginnaaw wàññi te njëgu dund gi ci Sénégal daal gars yi jëfe ko. Le Soleil ne ginnaaw pétrole bu Sangomar commercialisation bi daal dina door fii ak njortalu weeru sulet gi lee. Vox Populi ne mbas mi daal dikka na ci Sénégal, waaye déet waay. Yëgle kaay bi ne ginnaaw diggub ujaaj yi ci réewum Sénégal gi lee 20 jàpp 60% ci test yu ñu def ñoom ñëpp positif. Yëgle kaay bi ne waaye jëri gu ñu dénk wàllu paj mi ci Sénégal daal ma ngay dalal xel yi dëgg la lay wax, ndaxte nee na situation bi nañu koy maîtriser te matuwaay yëpp jël nañ ko ngir bañ mbas mi law ci Sénégal. Lii Libération ne week-end bi ci réewum Sénégal daal seddul déedéet, ndax diggante samedi jàpp dimanche daal musiba dëgg nag moom diggante Kaolack jàpp Ndakaaru, ginnaaw benn braquage avorté boo xam ne kon am na ca Kaolack te kenn ki bokkoon ci def ko du ñaaw te fii dana ko jàpp dóor ko ba mu dee. Ay waay li tamit mbaa jàmm la, am ñu bëri ñu ci amee ay gaañu gaañu bañ sax benn policier. Yëgle kaay bi ne am na kenn ci def ko du ñaaw te fi mu ngi ci loxo yoon. Ñu ne déet na waay ca Parcelles Assainies benn waay lañ fa jàmpaako mu dee. Doy na war ñu baaxu jëm ci lamb jaak sun lamb. Yëgle kaay bi ne combat Royal diggante Siteu ak Modou Lo, seen face à face gu njëkk jàpp nañ ko 5 fan ci weeru sulet gi le, laata seen jàkkaarloo ci arène nationale bu Sénégal. Laas ne benn doomi Sénégal moo faatu ci benn explosion bu am ci Italie. Les Échos di musiba dëgg nag moo am ci Mali bu ca Golf Sud, ndax benn carreleur la ñu fekk mu faatu, gars yi lëmas ko sachet plastique ba noppi dem ba ko fa. Mais da ngay seet loolu rek.
Alba.